Yàlla ba mu bëggee wone boppam, nit la sàkk, wone ci boppam.
Lu nit yëkkati itam jàpp ne loola neex na Yàlla, bul jàpp ne neex na ko. Loo yëkkati ba jàpp ne naqari ko itam, bul jàpp ne naqari na ko. Ndax ñaari yëpp boo ciy def ci soobareem nga koy defee. Wa waahidin ma indahu min shani, te nag walam yazal jalla asima shani. Xam nga mbirum sëñ bi duñ ko jàngat ci biir li ko sama borom may. Gis nga li ngay laaj ñi yëpp boo ko boolee, zahiram la. Te ñun danoo bàyyi zahir si, concentré wu ci li nga xam ne mooy xëy bu bi. Zahir si mooy lan? Mooy dafa am les grands chantiers du Cheikh Ahmad Bamba. Boo waxee chantier dañu dem ci tabax, mais dafa am chantier spirituel, am chantier temporel.
Temporel.
Chantier spirituel bu ba si président de la République Bassirou Diomaye Faye su defee dëkk bi ni palais, te nit ñi seen spiritualité defaruñ ko, ñooy dàq yàq ñëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa njëkk ci defar nit. Réew mi amuñu problème ku ñu jiite, problème mu nit lañ am.
Mais ku nite.
Problème mu nit moom la ñu paan.
Mais sëñ am dogguma la, mais kon dans ce cas là Sëñ Tuubaa moom consacré wu ci li nga xamante ni moom moo di parcours ak li mu jàngale rek, di nga xam naka nga war a doxale ci fànn ci wàccu ci fànn wépp.
Moom dafa leer, dafa leer, parce que moom lu ci nekk da ko date. Xam nga wax na ko léegi ci ayasa mini law inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, ca la li muy wax ni ca la nekk. Nafaali xëyri law fi Ndakaaru, nafaali xëyri law fi xablu fi ndari. Loolu lépp sëñ bi da koo def parcours. Mais bi mu bindee xasida ba noppi, dafa am ñaari bayit yoo xam da koo denc ci géej gi ne da ko ci boole. Parce que bi ahlu badri di def intervention de tubaab bi, dañoo ñëw ne ko lii nag bul ko nettali, ñu ne duñ ko nettali. Te gis nga soxna Pend, billaahi tubaab bi bu xamoon loo xam ne bu ko waxee ñu xeeb sëñ bi, génne na ko démb. Tubaab bi, sëñ bi rek kay problème am. Bu ko leeroon ne denc na archive boo xam ne su ko génnee ñu bàyyi sëriñ bi, publier na ko démb, da koo amul. Ndax sëñ bi mooy défier, mooy moom mooy contrecarré, parce que kii li mu teg da cee dëgër. Ak demu sëñ bi moo gën a dëgër ak nekkam fi. Parce que kii ñu lay wax lépp ak li mu def yépp la arab waxoon na xiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan ka uffi. Bari waa na benn nit boo xam ne day wecc junniy góor. Xam nga lu waral lool? 75 at la dund. 75 at yi, 30 nangam yi ci sëñ Mor Anta Sali la ko def. Kon mu ki yilifoog loolu boppam. Bi muy dem géej, xam ñaata at la am? 39. Ba muy dem jeewal 39 ans la am.
Te loolu lu jara suñu la xam lu tax lu jara teg baaraam la, parce que léeg-léeg nga wax ñu naan li fi mag ñi bàyyi, li fi mag ñi bàyyi, te xamuñ ni li fi mag ñi bàyyi ñu koy sàmm ba ko mag ñi di def ay xale la ñu woon.
Ah, 39 ans. Déedéet, fi muy toll nii sëñ Muntaxa nga ci 91 ans.
Waaw.
Sëñ bi 75 la fi jóge moom.
Yaa ngi dégg wax.
Logiquement kon dalay leer ne lim fi def xaju fi woon. Boo ci génnee 7 ans yi géej gi, 5 ans yi gànnaar yi, ci yéen day nekk 33 ans ngay génn ci 75 ans.
Xam naa nag du fi xaj, parce que après yoonu géej gi Gabon.
Waaw.
Tubaab bi amuñ lu ñu bëgg. Ñu ne nañ ko jël yóbbu ko gànnaar. Ndaxte ay nit ñu weex lañ. Te comme ay waajuram fa lañ jàngee, moom fa la jàngee, bu fa demee du fa mën a wone benn wilaaya. Ndax naar dafa baaxoo xeeb nit ku ñuul.
Waaye balaa muy yegg lañ jébbalu. Inna banu xasanin dalat fasaxatuna inna ilal arabil arba inantasibu. Ñoom dañ ne ñoom arab bu weex képp duñ la topp, waxuma ak nit ku ñuul.
Sëñ Amadou, rapidement ci laaju daba beeg.
Waaw.
Waaw, xam nga William Ponty dafa am ay ixtilaaf yu ci am. Moo tax neexut a publier ndax dafa jaxasoo woon ak ñu bari. Am na ñu wax ndax sëñ bi bind na ci xasida, waaye lam ko wax dafa am sabab. Ndax tubaab bi li mu wax sëñ bi, sëñ bi génnewu ko. Ndax tubaab bi dem na ba toll foo xam lu mu mën a moo daaranteeg sëñ bee ko gënal. Gàmmu sax dañ daan ñëw ci gàmmu njaareem yi. Am na at moo xam ne gouverneur daal ñëw, soxnaam réer ci biir mbooloo mi, ñu di ko wëral. Mu jóge yitte yëpp mooy nañ fexe ba, parce que booba mbooloo mee bari. Comme ñoom dem nañ ba am problème mu nañ fexe ba jaxasoo ak moom. Bi ci des mooy gis nga lii ngay wax nii, maa ngi ciy ziyaare bu baax Alaaji Mbàkke yu fay. Ndax ak njàmbaaram ak taxawaayam wane na loolu, te dund na ci lu nekk nag ci biir. Gis nga Masaalikul Jinaan gii, sëñ bee ko dencal boppam. Biñ demee di bi mu demee di lijjanti ci kayit yi, ndekete suuf si kenn mësu koo moom. Kenn musta moom suuf si. Day mel ni lu ko sama borom dencaloon la. Te gàllankoor bu nekk nag, ñi fi nekkoon comme nekkatuñ fi, def nañ, waaye def nañ ko ngir ñu bañ a jot ci kayit yooyu. Ak it ñu bañ a jot ci suuf soose. Waaye loolu dencub sëriñ bi la. Te Touba nekkul ci xëccoo ay jumaa yu bare yu rëy ak yu yaatu ak yu cher, déedéet. Parce que jumaa yi pétrole tabaxu ko, jamaa tabaxu ko.
Sa juróom, sama juróom, sa dërëm bu soxna pen bu soxna sëñ Moustapha ñoo boole, moo tabax jumaay Touba, moo tabax ju Njaaréem, moo tabax ju Masaalik. Amul benn bu la wax ne pere la banque bu ñu def la wala benn naar moo jóge fële financé ko.
Sax ñu ngi inspiré wu léegi ci boobu leen.
Ñu ngi inspiré ci modèle boobu parce que li tax mooy loolu, xam nga lu ma la wax, mooy day ñëwaat ci li ma la wax ni fi ñëpp paanee fa la sëñ bi ma ne. Mooy defar nit ki ba lim gisagul lay gën a gëm ci lim gis. Gis nga boo demee Europe, ñoo gën a yaree di ko ñun africains yi. Mais dañ leen a teg ci yoon woo xam ne ku jàdd fay. Yaruwuñ de.
Charia bu teg.
Tubaab yaruwuñ noonu de. Mais dañ leen a tegal ay Ay charte yu diis yoo xam ne ni loo def fay.
Charte.
Léegi da ngay obligé def nga lii, gaare nga fa war a gaare, boo ñëwee fekk fa sa ticket.
Ba doo fekk oto.
Fii nga tuur ndox, sànni nga fi lii, sa ticket a ngi taxaw. Problème mu nit boobu la ñu war a lijjanti mooy sëñ bi il faut nu waxtaane ko ci dimension zahir si. Mooy nii sëñ Moussa bi mu bàyyee nii Touba, Touba melut nii. Am na mag ñoo xam boo leen yeew ne leen Touba ngi nii, dañ naan la fii du Touba.
Sëñ am da ngaa laal fu ma neex. Man baatin bi bëgguma ñu koy laal. Non, déedéet, day kawe. Non, day kawe. Xam nga saayir si dafa yomb a xam. Te saayir ci nga mën a waxtaan Ci nga mën a waxtaan akub jaahil.
Xoolal dëkk bi.
Te boo waxee saayir sax yaa ngi laalaale baatin bi te laaloo.
Ci nga mën a waxtaan akub jaahil ne ko nëkk téye parce que da nga koy won lu leer. Xam nga kiraamatu xatti yeddi la wax. Sama kiraama mooy sama mbindum loxo. Xam nga ñëpp ak naan nag waag rabbu gaag bureau ba ca Ndar ak nag waag, mais moom mbindum loxoom. Ndax diisaayu lim bind ci ton dong mus mënoo gis nit ku ko bind. Xam nga loolu jommal la nit. Waxuma la nag la ca biir mbind ma. Maxaarijul xuruuf ba ak sew-sew ya ca nekk ak xeetu xam-xam yam ca dajale. Comprendre nga baax li ma la wax. Da beneen bi mooy xasida yi, xeeti daaj yi doo xam fu mu jógee, fu mu jógee ci àdduna bi.
Rhétorique.
Bëxru yi xamoo fu mu jógee. Am na ci bëxru yoo xam ne am maanaam ci moom la amee. Ñaareel bi mooy dëkku boppam bi dong. Boo gisee tubaab yi yombal ko Touba. Mais nan ngay bàyyee Mbuur, bàyyi Ndakaaru, bàyyi tefes gu sedd gii di dem Touba, dëkk boo xam ne commune la, du sax département. Commune bu ëpp doole.
Département.
Non.
Région.
Région, ville. Mooy première capitale démographique. Tàngoor waa taxoon ñu ne nan ko ko jox ndax nit ñi bañ a dem. Tey commune boobu noonu moo ëpp ay nit ci Sénégal. Mais loolu duñ ko teg waxtaane ko te bàyyi xasida yi nga xam ne boo ko xóotalee jaayee duñ seddu ndax duñ comprendre.
Xam nga lu ñuy def.
Non.
Non, ginnaaw ba yow.
Xaaral tuuti ma wax la.
Ginnaaw ba suñu xarit nga.
Ba pare dafa am leneen.
Loolu moom da nga fiy ñëwaat ci beneen yoon. Ñu gën cee.
Non, dama lay leeral dafa Waaw, dafa am Non, amul problème, mais xam nga jataay bu mel nii moo yombut.
Parce que jege nga ñu. Yow moom yaa ngi fi tuuti.
Xam nga dañuy maasante. Maanaam lii day jataay boo xam ne mixé ko yombul. Xam nga tey man damay liggéey ci damay liggéey ak ay entreprise yu baree bari ñoo xam ne dañuy jaay ay produits. Ba xam nga ne lépp lu commerçant jaay ci at mi, 3 fani màggal Tuubaa da ngay jaayaat lu toll noonu. Gis nga li nga doon waxtaane keroog, économique bi.
Volet économique.
Touba organisation bi buñ ko tegoon ci aw yoon. Jub jubal jubbanti ba nekk fa.
Te heure bi sax waroon na fekk banque murit am.
May ma ñëw.
Banque murit.
Non, may ma ñëw.
Waaw.
Xaaral, may ma ñëw. Tey lépp lu ñuy jaay ci at mi, man produit yooyu damay def chiffre d'affaires 1 milliard yu topp par année. Mais chaque 3 jours màggal Touba damay jaay 1 milliard ci ay produits yu ñuy lekk. Loolu amut fenn ci àdduna bi. Gis nga man ci yooyu laa bëgg ñu ciy waxtaan. Ñaareel bi mooy buñ ko organisé woon, du ñu taxawati mukk naan état bi na ñëw defaral ñu forage bi. Buñ ko organisé woon teg ko ci yoon, ñi ci nekk mën nañoo fayee ay salaire, mag ñeeg doomu mag ñi. Ñoom sëñ am ñii di xëy sëñ Touba mën nañoo am ay salaire. Organisé rek laa la wax. Koo xam ne boo nee ko bayal mu bay, boo nee ko jox ma jaayal sa doom jox ma ko, mu jaay ko jox la ko.
Confirmation.
Koo xam ne boo ko woowee bay, maanaam la muy fere pour egg ca toole, bu fekkee la mu fa war a bay 100 000 la, dina def 1 million pour egg ca toole pour mën a jëfe sa ndigal loolu. Loolu lan moo ci def? Organisation. Organisation boobu nag nañuy nangu di ci waxtaan ci ak nite. Te bàyyi bu ñu waxee rek mbëkk nii, déedéet. Loolu dafa am solo. Parce que tey Touba màggal li fay dugg ci ay milliards, kenn kenn mënu laa wax nu mu toll. Tey imaginez yow camion bu fay dugg fay 300 000, am na yenn xeetu conteneur yoo xam ne 600 000 lay fay. Oto bu ndaw même boo sëfee glace bala ngaa dugg di nga fay 50 000. Xoolal panneau publicitaire yi nga xam ne ca garage bu bees ba lay kii ba biir Touba. Publicité yooyu ay milliards, ay milliards yu dul jeex la.
Yoon wi kay ba Touba.
Ba Touba loolu ay milliards yu dul jeex la. Màggal gi liy dugg ci trésor ci ay doomu milliards kenn mënu la ko wax. Waaye tey boo demee ca dëkk ba, daanaka tey xeetu mbalit maag yi ñu war a organiser tey, daanaka bu nu woowut Baay Faal yi la yàlla xam doona. Loolu dafa laaj ab organisation te ñu waxtaan ci ak nite.
Xam nga lu waral loolu, sëñ Moussa?
Waaw.
Dafa am ñaar ñu am ci yoon wi. Daa am koo xam ne am na sañ-sañ bi.
Mais xamul li xew ci àddina. Am koo xam ne xam na li xew ci àddina, mais amewul sañ-sañ.
Amul sañ-sañ bi.
Loo bari bari xam-xam, dafa am fu ñu lay limité. Ne la boo ko waxee sax ñu ne yow taalibe rek nga. Boo ko forcé ñu ne la amatoog taalibe. Il faut ñu génn ci logique boobu. Pour ñu génn ci logique boobu, dañuy fexe ba ki sant Gajaga ak Mbege rek ñëpp, ku ci am xam-xam te am yéene Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ak it Ak it dafa am leneen lu ko jiitu.
bañ laa catégoriser.
Ku ñu fa mën a jox mbir di la ko liggéeyloo, mu mel ni Farba Ngom mu jël alalu réew mi nga dem kaso. Sëñ bi bu la leeree ne lii la sëñ bi jox, boo ko lekkee ñu ne sëñ bee ko ko jox. Lu la neex nga koy def. Loo xam ne Waaye sëñ bi tey buñ ne woon maanaam julleeg jàpp ajootut ci àjjana, ah dina am ñu julli de ngir ne lu neex Yàlla la, mais ñi ëpp dinañ bàyyi.
rendre compte.
Sëñ bi loo gis dafa war a am ay daan, mais dëkk bu toll ni Touba kay, mais alal jafa nekk moo war a gën, moo gën a wóor alali Sénégal, ndax alal joo xam ne tey nit ñoo nit ñee ko jox ci yoonu Yàlla, moom lañ gën a war a fagaru, moo war a lekk ko, moo war a gën a jafe nga lekk alalu réew mi. Parce que lee dañ koo addiyee sëñ Touba la ñuy wax. Wala tey.
Te doguma la, addee ji bu musaana dem ci Serigne Saliou Mbacke sama yaakaar ji, ak fu doyoom toll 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 ba ci donga yi danaan du ma ko laal, alali Serigne Touba la.
Dama ne sëñ Saliou, tool yi dañu daan tere ñu pëtëm ci. Xam nga pëtëm?
Gerte gu ñuy lakk.
Waaw, mooy jël ab call taal ko ba mu lakk ba mu ñor noonu nga lekk ci. Dañu daan wax dee leen ko moytu, ndax lii lu ci ñore ci jumaa ji la jëm. Ñi daan fipp naan ay dañoo yàgg ci daara ji nangam nangam, day ñëw jàkkaarloog yow ne la ngërëm li day jaar ci man rek. Ki yeewee heure bu ma ci jotee doo fi yenn. Ñun ña fa nekkoon ñu xam ne nag ngërëm lim ñuy jox ci sëñ Tuubaa lay jóge, te li ñuy bay ci jumaa ji la jëm direct.
Alors au niveau de la région, on Ni waxtu bi jeex na tàkk.
Comprendre.
Mais c'est-à-dire fi ngeen taxaw, Diouf Lambaye fi mu taxaw, solo bi mu am sax dafay fekk si ren li nga xamante ni moom mooy thème mu màggal bi, à le rappeler, muy l'éducation des populations face à la mondialisation et à ses défis. Boo koy firi ci wolof, mais melokaana askan bi ak seen taxawaay ci àdduna beeg ni muy soppeeku, comme pour dire que ni jot na également ñu tëggaat li nga xamante ni moom moo di askan bi, ñi fi yeewoo ci ay doomu aadama, ci li nga xamante ni mooy ubbite àdduna bi. Loolu c'est très important. Mais nag waxtu bi moo xoj, te li ñu war a waxtaanee yëpp naam dafa bëri. Sëñ am également dafa am yeneen plateau yi nga xamante ni daf ci war a dem. Donc sëñ am, ñu lay sant bu baax, mais sa tàggatoo nag, man dama bëggoon rek nga tënkaalal ma ko ci nu mu gën a gàttee rek. Xam naa ne waxtu bi xoj nañu. Li nga xamante ni mooy sama laaj, mu nekk laaj bu ma soxal, ma bëgg ci am yow sa tontu, muy sëñ bi lu mu dund lu tar foofee ca Gabon.
Dund na fa yu metti sax. Li ñuy wax yëpp naan yëgu ko yëpp, nee na yëg na ko. Moom moo wax ne nabahtukum maa an ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abida. Maa ngi leen di dénku ne ngërëmul Yàlla lii laataa ma cee jot, yëg naa ci sama yaram. Mën naa la cee nettali rek benn, mooy keroog bi muy taw ca Maayoon ba te ñu dugal ko ci néeg boo xam ne ni ñoom ñëpp a fa bokk nekk. Xam ne dañoo taxaw ci biir néeg bi loo xam ne lu xaw a yëkkatiku la, ndax ndox maa ngi dugg ba ci biir. Mu jël ay téere ndox ko taxaw, waaye ñoom néeg bi ñu nekk di seeloondoo ak moom, ku ci nekk ñii nee na ñii ngi tox, ñee ngi naan. Sëñ Modou Lamine ne ko booba Mbàkke yëgoo ko? Mu ne ko yëg naa ko ni ñu ko yëgee, waaye damaa xam ne ñoom ay doomi aadama la, su ay doomi aadama lañ, su ma yëgee métit bi rek ñoom it ñu ngi ko yëg, ma muñ loo ko Yàlla. Jumaa ji sëñ Madiaw di wax la tax mu bëgg ci 1918, photo bi ñu wane léegi mooy jumaam dafa taxaw wut ay bantam samp ko ngir julli, tubaab bi ñëw dasaare bant ya. Keroog la ko sama borom may ay jumaa, mu ñaan ko ci biir xasida ak Fawzayni. Dund na fa ay métit yoo xam ni ndax 5 at yu njëkk yi kenn xamul fu sëñ bi ne, kenn mënu laax fu mu ne, du télégramme, du leetar, du dara. Ci la sax tubaab bind lettre yónnee ko Cerno ne ko nekkatu fi. Maam Cerno Ibrahima ku jàmbaare la. Bi mu dee soxna Faati Isa, soxna Faati Isa ne ko man mii di wax ak yow moo ma dugal ci bàmmeel te maa ngi nii di xool te sama jooju lu mu wax dina ko def. Demal nga téye daara ji te wéyal. Ginnaaw bi lay door a jot ay lettre sëriñ bi. Ku ñuy wax sëñ Modou Lo Dagana, sëñ Modou Lo Dagana, sëñ ma Siisa Ndongo, ñii ku leen gën a jàmbaare amul. Sëñ ma Siisa Ndongo fii la bàyyee ab toolam ba tool ba ñor, amu ca lu dul dërëm, mu dox jëm gànnaar ngir yóbbul ko sëñ bi. Daa jël ab mbubbam takk ci dërëm bi ba mu dëgër. Bi muy ñëw ci àll Rosso bi ñu kar ko fa dóor ko ba deret ji wër ko. Kare bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëñ bi da ko ne daa mel dañ doon jëfandikoo ci yow. Mu ne ko ay nit a ma karoon di jëfandikoo seen doole ci man. Mu ne ko mag buy dox ci àll day yor ngànnaay. Mu ne ko booba meruma Mbàkke, damaa jëm si ci yow.
Mbég maanaam fi sama mer war a ñëw, mbégte la ci jàkkaarloo gi ma war a jàkkaarloo. Daal di tekki yére bi, génn dërëm bi teg, ne ko lii rek laa la doon indi, dama doon bay, amoon naa yéene wopp lii, waaye dërëm rek laa ci am. Cheikh Ibra Fall di déposé ji di jébbale si ab junni. Sëñ bi jël bant bi daal ne dërëm bii payug junni bii lay wecc. Sëñ Modou Lo Dagana jóge fii dox atum yàlla, xëyee na kokki guy bisub talaata, ne mag nga ci géej gi bañ naa xatmaat ca déwén saak weer waak bis ba ca la jaloog Bàmba. At la ko dox dem Gabon. Kër bi mu ñëwee fekk fi sëriñ bi, da ko ne lu ma mën a am nga ñibbee ma ko gënal. Sëñ bi ne ko fii laa dàq jaamoo yàlla, fii laa gën a mën a bindee tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, te fii laa gën a mën a wéetal.